Nañu ko. Man dong gëmoon na li nga daan barke Seydina Muhammad. Jàmbaar nga, garmi nga.
Billahi wallahi taala.
El Hadji Niang.
Bu Yaraax mu ngi noonu. Mbokki amateur yi, wuré wu dem na kër ba xima dem na bañ tàlli mag war na mbaam. Grand combat Balla Gaye Siteu ci biir géew bi, waaye dafa am ñoo xam ne dañu jàppale Baye Ndiaye, faaw ñu tudd seen tur. Naweli sponsor leader, Naweli sponsor leader, Naweli sponsor leader. Dibiteri Uba dafay jàppale Baye Ndiaye, Sénico dafay jàppale Baye Ndiaye, Delia day jàppale Baye Ndiaye, Teflecha day jàppale Baye Ndiaye, Port autonome de Dakar dafay jàppale Baye Ndiaye, waaye sunu pet day jàppale Baye Ndiaye. Ñii ñooy sponsor yi nga xam ni ñoo nekk ci làmb ji di jàppale Albourakh ak Zador. Ipo Ngari. Léegi nag
Diggante Balla Gaye ak ki nga xam ne mooy Siteu dina wax wi jot na.
loo
Siteu Balla Gaye grand combat, grand combat.
Balla Gaye 2 Siteu grand combat ci biir géew bi, waaye Ipo Ngari dafa am koo xam ni faaw ñu félicité, muy le président du CNG, Monsieur Malick Ngom.
Ay grand
Bokk na ci ñi sauvé bis bi, ndax amateur yëpp dañu soxla woon bis bi, Siteu Balla Gaye, te yaakaar naa ne amateur yi kontaan nañ. Kon félicitation waa monsieur Malick Ngom, le président du CNG. Waaye di wax Bira Sène, soyez le bienvenu
grand combat, grand combat.
ak sa vice président monsieur Meïssa Ndiaye ak soxna Fatoumata Néné Tall, madame la ministre, ñu ngi lay jaajëfal. Waaye Ipo Ngari, Is Ndiaye, madame Ndiaye, chéri Baye Ndiaye dafa teew ci bis bi, ñu koy ñaanal Yàlla jàmm ak sutura. Waaye El Hadj Niang sama xarit, doomu day PDG Souleymane Faye, ayca Ipo Ngari, Is Ndiaye.
Dama ne Miss Ndiaye, Omar Ndiaye, Abdou Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, toute la famille Ndiaye, Khady Ndiaye. Miss Ndiaye ma ne ko demoo ñëwoo. Te nag li nga diwoo li nga xam ne mooy Aziz Ndiaye. Ngeen àndee ba léegi Yàlla ngeen defal dund.
Alaaji Ipo Ngari, grand combat Siteu Balla Gaye ci biir géew bi. Waaye Mor Diop mu Alaaji Dame Diop Mansour, Mor Diop mu Alaaji Dame Diop Mansour teew na ci bis bi. Waaye du ma fàtte gàtt bijoutier, du ma fàtte macha Allah Jibi Dia ak Tafa Ndiaye, Alaaji Jibi Dia Sénégal sa problème. Waaye Pablo Fall maa ngi lay ziar borom ngaay mexe di ko jóg, bëgg naa nga weer ba benn heure, benn heure rek nga xam ne ko moom moom sa doom nga weer ko géew bi léemu naan ñu doog a def ci Balla Gaye ak Siteu. Ay na ñaari ñaxat ay ca géew bi moo loo léemu naan ay ca di ko jóg ay ca
Ay ca Balla Gaye
léemu naan la ay ca moo loo léemu naan la.
ay ca Balla Gaye
Waa kër Adama Ngom masa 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 masa. Waa kër Adama Ngom masa masa. Adama Adama waa kër Adama Ngom masa masa. Eh di ko jub jógal taxaw. Ayca eh ajaratu Kibu Cuub mooy wax Mama Ngom, le fils de Babou Ngom, le grand tambour major, l'homme des grands événements, Mama Ngom. Eh El Hadji Niang, El Hadji Niang, Mor Diop, Mor Diop.
Balla Gaye Siteu ci biir géew bi. Balla Gaye Siteu ci biir géew bi. Grand combat. Grand combat. Balla Gaye Siteu. Balla Gaye Siteu ci biir géew bi. Grand combat. Ayca ayca ayca, grand combat. Balla Gaye Siteu ci biir géew bi. Balla Gaye Siteu ci biir géew bi. Balla Gaye Siteu ci biir géew bi. Ndeysaan, yàlla sa jàmm yàgg. Indi ñàkk déglu, indi ñàkk combat simple. Grand combat Balla Gaye Siteu ci biir géew bi. Grand combat, grand combat, grand combat. Grand combat Balla Gaye Siteu ci biir géew bi.
Waa léegi man aw ma droit dugg génnaat wax li may wax génn bàyyi kee ñëw.
Grand combat Balla Gaye Siteu ci biir géew bi. Grand combat. Ndeysaan. Grand combat.
Sama gars yi, calme calme ngeen de, lan la?
Balla Gaye Siteu ci biir géew bi.
Ndam la, incha Allah, ndam rek.
Copain, calme ngeen de, lan la?
Non, soulagé rek. Instant yi moom tawfeex, waaw.
Ah, jàmbaar, lan la da ngeen calme tey?
Tey non, tey làmb ji moo laaj sérénité dal.
Aha.
Dafa laaj loolu quoi, da ngay bàyyi ak booy bi bis bi.
Aha.
Baar bi sifle nga def li ngay def.
Da war a def loolu. Lan ngay digal Balla tey?
Balla Gaye, li ma koy digal mooy li mu bëre woon ak Tapha Tine rek, loolu rek lañ soxlawaat.
Aha.
Siteu moom buñ nee bërët mu daan ko te duma ko, amuñu lu ñu neex ñun. Da ko duma ba pare doo koy daan.
Da ko duma ba pare door ko daan. Jàmbaar, da ngaa sedd de.
Waaw.
Gënoon ngeen njaxlaf nii.
Non, moo loolu instant bi lamb moo laaj loolu rek. Te lamb biir géew bi la tey. Lamb tey nekkul si ancien si biir géew bi la. Moo tax.
Ci biir géew bi.
Yaa ma gën a xam.
Balla Gaye ci biir géew bi. Présentation, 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 présentation. Ouzin, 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 yow wàcce benn micro, jërëjëf ñëpp. Présentation de la combat. Wuré wa dem na këram, waxi ba dem na ba ñaali ragu war na mbaam. Lu waay doon jaay leen mu lamb. Bis bii la nit ñi doon xaar, bis bii la amateur yi doon xaar, bis bii moom la réew mi doon xaar. Ñu naan dina am wala du am. Monsieur Malick Ngom, le président du CNG, sauvé na bis bi. Alaaji Baye Balla Mbuub, deux mots balaa ñoo présenté.
Jërëjëf Serigne Mbaye, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Di nuyu le président du CNG de lutte. Aujourd'hui c'est la fête. Ñuy félicité bu baax Albourakh Events. Albourakh Events, sa 48 histoire dina ko bind. Albourakh Events, lii nga def dafa yokk lamb, lii nga def intérêt lamb la. Albourakh Events, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Gis nañ ne souvenir indélébile ak lu lamb dootuñu ko fàtte, réew dootuñu ko fàtte. Serigne Mbaye, mon ami, le grand communicateur, bis bi bis bu mag la, bis bi retourné moo tax tey dañoo am mbégte moo xamante ni diggante Serigne Ndiaye Doudou Sané tey combat bu neex la, combat bu am mbégte, waaye ci kanam tuuti Siteu yëngal ñi Siteu doomu jàmm gën ci gàmbaar, waaye kan lay bëre? Balla Gaye numéro 2 doomu Guédiawaye, le lion de Guédiawaye. En tout cas que le meilleur gagne. Tey daal bés bu rëy la, bés bu neex la, bés bu mag la. Saliou Ndir, Papa Lambaye, mon ami et frère, jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Baye Balla Mbuub, di sant bu baax commissaire Thiandoum, Combat wure wa dem na jëm waxi mag dem na mbaj dali waali bàgg war na mbaam lu waay doon jaay tey lay lamb. Xas-xas loo bi bari na, dëggantoo bi bari na. Macha Allah, ñaari bëri ku leen gis xam ne dañoo ñemente. Balla Gaye bëri ak ay magam, Balla Gaye bëri ak ay moroomam, tey muy may ay rakam chance. Kon Balla Gaye am na mérite, ñu di ko ñaanal Yàlla jàmm ak sutura. Waaye tarkindaa bi borom jàmm gën, tarkindaa bi
Gaye 2 ak Siteu 19h tey dimanche 5 juillet 2025.
Ana Cheikh Père Ataay sa yaay Alaaji Jaw Mbaay, Biram Jaw Mbaay, Saaxir Jaw Mbaay, su ma la wooyee ci Farba di nga ma wuyoon déet. Ana Cheikh Mbaye Mansour Mbaye sa baay ma taaka Fatim Ngoone ma may biram jigéen sa maam te mu daa wuyoo ma may fa metil ndax reer ma ko daar yi moo ko mel ni kayoon Farba Ngom. Farba Ngom am nga ñaanu yaay figi ci yow. Ana bàyyi président ndax gi ci yow maa ko xam Farba fula gi ci yow maa ko xam. Ana borom ñami fayda gi ci yow maa ko xam. Nga amee alal yàgg na xale bu ndaw nga. Farba, Farba yàlla teral Farba Ngom mu Ajaa Mbay Ajaa Farba Ngom mu jaari xadi sa kay sa yaay jiri toppe doomi garmi yaa ngi ci yow. Ay laale jigéenam yaa bay samba yaa ngi jor na ma sekk sa ñaay. Ana Cheikh May borom mouvement ca dëgg dëgg Cheikh Alaaji Mansour May sa baay ndeyam taay sa yaay ala yàgg jaw mbaay ram jaw mbaay saaxet jaw mbaay musa jaaji bu ñu taam sama rakk jàngay am jom rek Ajaa Mbay mbokk yaayam jaari way meew lamb je war naa xam naa garab jami. Bàyyi leen seen yaama di calaale jigéenam moom yaa bay ana Farba Ngom boo daanoo man lu may waxi yaay.
Balla Gaye 2 Siteu, combat bu bëri tension.
Lay problème bi rek mooy ñaan Yàlla yóbbu ko ci kanam.
Waaw, yow kanam.
Waaw, faut être sportif.
Aha,
Problème mu làmb loolu la. Man bi ma ñëwee ma gis ko, ma ne ko sa tànk bi, mu ne ma ba léegi wéragul.
aha, waaw, waroo bëre.
Ma ne ko waroo bëri.
Kon ba blessure la bëre, blessure la bëre.
Waaw, wallaay. Ah, oh, genou bi seetloo ko, nanguwul woon fecc.
Ban genou la, droite wala gauche? Genou gauche wala droite?
Ah,
Genou gauche bi la wala droite bi?
droit bi la woon.
Droite bi.
Boo xoolee ni mu doon tele bi wooy wi fecc fecc, nanguwut a fecc sax lool.
Aha, dëgg la. Ay waay Balla Gaye, ay waay Balla Gaye 2.
Mon frère Lamine.
Ana Lamine Golo, ana Lamine Golo. Te li gën a garaaw mooy ci ndox tu lañu bëre, ndox tu ndox. Déedéet.
Modou Anta, lan moo xew Modou? Modou, lu xew? Mon frère.
Daal sama nijaay Baal daal def na lépp, def na li ko war.
Waaw. Aha.
Yaa ngi dégg, Siteu ñëw na daal na Siteu daan na ko.
Waaw. Waaw.
Alhamdulilah.
Aha.
Waaye ma soyoon Baal day bàyyi.
Aha.
Saa man na.
Aha.
Daa beles tànk nangu ñëw baax mu bëre.
Waaw.
Bëre na.
Aha.
Yàlla baax na lépp sëñ Fallou. Man na daal yàlla baax na nan sant rek.
Waaw.
Moo gën leneen daal.
Xam naa bëggoon ngeen ñëpp daan leen tëb Siteu de.
Siteu warul daan Balla Gaye.
Lu tax warul daan Balla?
Non, du mbër muy daan Balla Gaye.
Si lu tax?
Parce que deful dara bara daan Balla Gaye. Balla Gaye li mu def ci carrière ak jim daan, Siteu mënu leen a daan.
Waaw.
Siteu ñaata defet la tegle.
Waaw.
Coow làmb moo ko booleeg Balla Gaye.
Aha.
Mais Balla Gaye de bu doon maay moom combat bi, barki alxuraan bakkan laa ciy teg.
Ah. Aha.
Mais Siteu du ma daan.
Dëgg la.
Su ma xamee damaa gaañ, mais du ma bëre.
Aha. Dëgg la.
Te Balla Gaye moo ñu mën a dalal suñu xel ñun.
Aha. Kon Balla Gaye daa blessé ci combat bi.
Pressé wul, dafa blessé.
Dafa blessé.
Balla Gaye dafa mën, da ngaa gis fu may di réew.
Déedéet.
Balla Gaye mu duggee ci làmb ji def dara, daa toog.
Deful dara.
Man su ma yenn combat yi jarul fooy parce que ñun sa ginnaaw ngay xool ak suñ sama classe gi ñu war a dafa sonn.
Aha. Aha.
Balla Gaye bi ñuy xale ba léegi ñu ak moom.
Wallaahi.
Balla Gaye day moroomu ñii.
Balla nee na bàyyi na lamb, loolu lu mu lay def?
Non, Balla Gaye man bu ma tàggoor man ko bàyyi.
Sa Thiès mu ngi fi.
Soo sañoon mu bàyyi.
Lan lay defati ci làmb? Balla Gaye ñi war a daan ñëpp daan na leen.
Aha.
Bàyyi Sa Thiès dem.
Na bàyyi Sa Thiès dem.
Loolu mooy làmb.
Gaawul doom day.
Barke alxuraan Siteu waru Boy Niang waru ko daan.
Non, waruñoo daan barke. Mais sant Yàlla.
Lamine.
Dafa gaañu.
Mon frère. Mais xol neexul lan la?
Dafa gaañu. Moom kii Boy Niang gaañu nga si tànk ñëw bëre ñu daan la. Combat bi combat capital la. Ñëpp war na daan ba mu des Siteu.
Aha.
Ñëpp ñu war a daan ba mu des Siteu. Boo gaañoo bul bëre.
Aha.
Combat bi dañ ko soxla, dafa gaañu.
Waaw.
Dafa gaañu.
Ban période la gaañu ci làmb
Bi muy 100 mètres la gaañu. Bi muy daw 100 mètres bi la gaañu. Boo xoolee Balla Gaye bàkkuwul.
Bàkkuwul.
Tuusul dara.
Aha.
Mais dafa gaañu.
Dëgg la.
Combat bi waru ko woon bëre waale blessure.
Waaw.
Yàlla mooy maye mooy xañe nag.
Waaw.
Mais lii la ñu jox tey nañ ko doyloo tey.
Aha.
Te gëm Yàlla.
Dëgg la.
Billaahi.
Lamine, maa ngi lay masawu mon frère.
Gars yi jël leen
Coach école Balla Gaye. Ah. Dëgg la.
Ñëpp ko war a daan bu mu des Siteu.
Aha.
Pourquoi? Balla Gaye Siteu waru koo daan. Te ñëpp a war a daan Balla Gaye bu des Siteu. Ñëpp. Balla Gaye
Nii la ko Yàlla tuddee waaye. Nii la ko Yàlla tuddee.
Non, tout sauf Siteu.
Non mais nii la ko Yàlla tuddee. Ah, nii la ko Yàlla tuddee waaye.
Abu. Abu ñu ne Balla ci blessure la bëree. Ndeysaan.
Iba xam nga lan la.
Aha.
Balla nit bu feebaree da ngay xam ne dafa feebar.
Waaw.
Moom dafa war a bàyyi di sauver bis.
Aha.
Boo gaañoo da ngay xam ne da nga gaañu.
Dëgg la.
Sànq dafa daw dënnu bi yëngu mu toog.
Mu toog.
Mais da ngay boo blessé da ngay blessé.
Ngay blessé.
Bul forcer quoi. Say supporters dañuy toog di la xaar.
Dëgg la. Aha.
Xam nga nga def si la mais ba dafa war a bàyyi di sauver làmb.
Aha.
Balla dafa war a bàyyi di sauver làmb. Te muy sóoraale ay supporters am.
Ah, dëgg la.
Xam ne am na ñu ko bëgg des millions de personnes.
C'est vrai. Aha.
Na bu muy na bàyyi yàq defar bis Waaw, day bàyyi parce que dafa gaañu.
Nee na bàyyi na bëre. Aha.
Dafa gaañu si tànk depuis Boy Niang combat am ak Boy Niang.
Waaw.
Si la gaañoo si genou boobu ba léegi di ko forcer di ko bëree waale. Balla Gaye xam nga ne tey tuusul.
Ndeysaan.
Gis ngeen ko tey tuusul.
Tuusul paasul.
Tuusul deful dara.
Aha.
Boo gaañoo da ngay xam ne da nga gaañu. Loolu mooy la.
Dëgg la. Abu. Abu. Metti na de.
Waaw, mais sant Yàlla.
Waaw. Ñu ne Balla si bu muy def 100 mètres la blessé.
Waaw, dafa blessé. Waaw, genou bi yëngu.
Dafa blessé 100 mètres. Aha. Tey Balla ñëw kenn yëngutuwul ci dara, deful dara.
Waaw, dara, lamb la rek.
Lan la dafa sànni lan la?
Xam nga di jégalu ñëpp rek, di jégalu suñu adversaire yi.
Waaw.
Xam nga di wax ne lamb la woon, jeex na, Yàlla may na leen ndam, Yàlla na leen ndam di jëkk. Siteu mbër la, yàgg naa di ko wax ne mbër la, duñ ko minimiser parce que combat lañu amoon. Yàlla suñu borom moo dogal ne Siteu tey dafa war a am ndam ci kaw Balla Gaye. Yàlla dafa def na bi muy ñëw ci làmb ji, bi mu defee 100 mètres bi, dafa amee déchirure ci genou bi.
Kan moom déchirure?
Balla Gaye. Ñu moo tax après sax ñëw nañ ba ci moom ne ko di nga mën a tuus. Ñu dem ci biir fixé ko tuuti, takkal ko kii, genou bi xaw a sedd. Ci la ñëwee tuus, boo xoolee Sa Thiès lañ jiital. Salif tuus, xam nga. Mais jël bi moom vraiment bett nañu. Ci 2 minutes Balla Gaye de Siteu ñu tàqali ko, ku ñu ko waxoon duñ ko gëm.
Mais Abou, ci biir combat bi gisuñu benn bëre boo xamante ni Balla Gaye def na ko luy wane ni dafa blessé, ndax ci biir combat bi Balla Gaye jël na coup.
Waaw.
Siteu aspiré ko, bëre ak moom, jàppante ak moom. Ci biir bëre laa bëgg ñu waxtaan ci biir bëre.
Dëgg la. Te si te fi ci biir bëre bi boo xoolee fi Balla Gaye téye nii, yaa ngi fi mu téye si segeño ko. Siteu warutoon jóg, Balla ko waroon accompagner ak sañaxal ni moo loo defoon Boy Niang, da ko waroon delloowaat. Siteu boobaa du ko attan parce que Balla Gaye moo ko ëpp doole fii. Mais Siteu dafa liggéey. Balla warutoon bàyyi Siteu am temps bu yàgg bii ci ndigg bi. Dèjà li erreur la ci biir combat. Boo xoolee Balla Gaye moo dàq mbot kuy mbot. Siteu bi mu taxaw ci fii ci wet gi, Balla dafa bàyyi fi Balla warutoon bàyyi. Ci tànk bi métti bi la Siteu dem daw lonk. Waaw, mu daal koy daan jël bu rëy.
Dëgg la. Boo nee na bàyyi na bëre.
Kan Balla Gaye?
Waaw.
Waaw, bu ko neexee de vraiment jël na roi des arènes, jël na empereur, bu ko neexee bàyyi bëre.
Bu ko neexee bàyyi bëre. Boo yi tamit nee na ñëpp waroon nañ nangu nañ ñëpp daan leen sëf Siteu.
Waaye bu ko neexee. Ah mais lamb lamb la, mais garab ci ko lay fekkante nag.
Aha.
Balla Gaye Mohamed Ndao Tyson la daan.
Aha.
Moustapha Gueye daan fi ñoom Yékini, daan fi ku ne. Te fi mu leen daan si âge bi Siteu toll fa la Balla Gaye tolloon.
Dëgg la.
Vraiment Siteu ñëw na tey, xam nga moo tax Siteu li ma waxoon bu leen ma jugé si sama yeneen combat yi parce que tey loolu appliqué na loolu. Vraiment dawut, dëggal na boppam ci biir bëre, aspiré na Balla Gaye ku ñoo jël bëre ak moom, Yàlla may ko li nga xamante mooy ndam.
Jërëjëf.
Desee la tul dara ay fans ak ay supporters am ak waa Géejawaay. Mais lamb nag dafay toll fu nga xamante ni day changé, day changé. Lamb ji dafa changé, lamb ji dafa toxu. Balla la mu téye woon rëcc na ko, na ko jox sànni.
Daa tuus nga yëngal bopp, maa ngi yow ñoo dendoo.
Xam nga wax naa ko fii léegi, dafa tuus ma yëngal bopp.
Waaw. Ma ne la lan la? Nga ne ma Balla bi ma xamoon ñëwul.
Nga ne ma lan la? Ma ni Balla bi ma xamoon ak Balla bi ma gis bokkul.
Nga ne ma Siteu mi ngi ci biir làmb ji.
Siteu mi ngi ci lamb ji.
Nga ne ma bu taxawee ci géew bi.
Su ko assuré.
Seede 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 gi nii.
Nga ne ma boo assuré ci biir géew bi.
Ma ne bu assuré ci biir géew bi moom làmb ji.
Aha, yaa ma wax loolu.
Siteu bu waaw, loolu laa ko wax. Dama xool Siteu, xool Balla Gaye, ma ni Siteu mbër mi Balla Gaye mi ma gis nekku fi.
D'accord.
Balla nekkul te nekku fi.
D'accord.
Ma yëngal sama bopp. Sama doom ji ni ma loo yëngal sa bopp, man ko damaa xam ne Balla mi ma gis tey, ah xanaa ci biir géew bi mu changé, mais li ma gis nii bu changé wul, Siteu moom làmb ji Siteu moo koy daan.
Mais ni ñu bëree père, ni ñu bëree tey noo gisee?
Waaw, bëre nañu, xam nga xaw nañu sax laalante. Te je pense que Siteu dóor na quand même Balla Gaye gauche bu dal.
Si.
Gauche boobu nga xam ne dóor na ko Balla Gaye, xaw na ko jaxase tuuti. Moo tax Balla bi mu demee jàpp songu, pratiquement man dama jàpp ni xëy na xawoon na nagam foofu.
Ah.
Moo tax il n'a pas apporté beaucoup de résistance.
Ah.
Siteu dafa wone ni am na doole, am na flexibilité, am na rapidité. Parce que bi ko Balla suru xëlee mu def deux appuis, dafa jógaat. Te loolu doole moo la koy may, rapidité moo la koy may. Immédiatement dafa jógaat. Balla ku mu musa mbaar nga rëpp da lay jeexal, day jeexal làmb ji. Mais mbaar na ko, rëpp na, Siteu jógaat takk ko. Balla pratiquement dafa bàyyeeku.
Léegi
Waaw, mais mënuloon na nekk parce que Siteu moo ëpp doole tey.
mënu woon nekk. D'accord, léegi fu mu jëm moom Siteu?
Mais
Waaw, Siteu wax naa ko léegi, Siteu Tapha Tine combat la. Siteu bu ko neexee tey mu def la clarification ak Modou Lo.
Moom ah.
Siteu bu ko neexee mu xaar diggante Franc ak Eumeu Sène. Donc tey lambam dafa ubbeeku, moom mooy set.
Kon li mu échec woon ci VIP réussir na ko ci Balla Gaye.
Waaw, réussir na ko ci Balla Gaye, te kim ko réussir moo nekkoon roi, nekkoon dallinkoor gi, nekkoon empereur.
Daal ko.
Ku daan Balla Gaye kenn sañatu laa bañ ci làmb.
Ok. Léegi ëllëgu Balla Gaye.
Siteu egsi na. Waaw, Balla moom laa wax, moom moo war a xool boppam. Parce que tey nit ku nekk xam nga sa yaram. Athlète bu nekk xam nga sa yaram. Bu fekkee ni sa yaram tey la nga daan yëg yaa ngi koy yëg ba léegi, doole ja nga daan yëg yaa ngi koy yëg ba léegi, xam nga.
Dëgg. Ah.
Bu fekkee ni coono ya nga daan daj, boo ko demee tey entraînement dootoo ko nangoo daj, nga xam ni am na lu commencé tàggoo.
Ah.
Parce que un athlète buy jóg di dem entraînement am na ay sensation yu mu war a am. Sensation yooyu boo ko amatul, bu yaboo nga xam ne athlète bi mi ngi commencé jeex wala mbër gi mi ngi commencé jeex.
Ok.
Donc tey man jàpp naa ni Balla, c'est vrai, dem na INSEP, liggéey na et tout, mais à un certain moment j'ai l'impression que li mu liggéeyoon yëpp dafa mujj naax saay, xaw ma lu ko waral nag.
Waaw. Siteu daan Balla Gaye du déception ci Balla Gaye.
Non, ba ça c'est une déception. Athlète bu nekk booy bëree ndam nga bëgg, te ku sa rakk daan ak li ñu wax ak li ñu xas-xas loo yëpp, bu la daanee, c'est vrai, c'est une déception.
Ku sa rakk daan. Ok.
Géejawaay ni ñu mobiliser woo ci ginnaawam, bu daanoo am na lu ko metti parce que Balla gagneur la. Mais tey ñàkk na. Maintenant c'est à lui en tout cas de voir l'avenir, ba xam dafay bàyyi ñu yóbbu Sa Thiès ngemb ko wala boog dafay continuer sortir par la grande porte, à lui de voir.
Ok. Doudou Sané noo ko gisee Doudou Sané?
Doudou Sané mbër kaamil mi ngi noonu, kooku làmb ji ci moom lay mujje, bu yeboo ñu bàyyi ko xel. Am na doole, xale la, mën na bëre te faalewul dara. Doudou Sané non.
Caatu Yoff.
Moo c'est l'avenir de la lutte, Doudou Sané. Ku yabu bàyyi ko xel. Caatu Yoff dafa am doole aussi.
Waaw.
Vraiment moom tamit bokk na ci xale yi nga xam ne am nañu yaakaar ëllëg ci làmb ji la ñuy bokk quoi. Donc tey il y a une jeunesse qui est en train de monter. Ñooñu tey ñoom ñooy nekk la crème de la lutte demain. Caatu Yoff na gëm boppam, continuer liggéey, dina egsi au sommet incha allah. Mais Doudou Sané nañ ko bàyyi xel bu baax.
Jërëjëf El Hadj Malick.
Dañuy génn ci biti.
El Hadj Malick, jërëjëf.
Très cher, jaajëf.
Billahi wallahi taala.
Lay problème bi rek mooy ñaan Yàlla yóbbu ko ci kanam.
Waaw. Yaa yow kanam.
Waaw, faut être sportif.
Aha.
Problème mu làmb loolu la. Man bi ma ñëwee ma gis ko, ma ne ko sa tànk bi, mu ne ma ba léegi wéragul.
Aha. Waaw.
Ma ne ko waroo bëri.
Waroo bëre. Kon ba blessure la bëree.
Waaw wallaay. Ah, oh, genou bi seetloo ko, nanguwul woon fecc.
Blessure la bëree. Ban genou la, droite wala gauche? Genou gauche wala droite?
Ah,
Genou gauche bi la wala droite bi?
droit bi la woon.
Droite bi.
Boo xoolee ni mu doon tele bi wooy wi fecc.
Aha.
Fecc nanguwut a fecc.
Dëgg la. Ay waay Balla Gaye. Ay waay Balla Gaye 2.
Lu ne defal ngeen ko, indil ngeen ñu roi des arènes.
Masara lan la?
Ah.
Lan moo xew?
Mais Yàlla moo ñëw rek.
Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV yi, dañu am tey gan bu rëy après combat Balla Gaye 2 ak Siteu. Gis ngeen fa li fa xew, gis ngeen coup de tonnerre moo fa am, tremblement de terre, Siteu daan Balla Gaye 2. Mais ñu bëri gisuñu woon loolu, ñu bëri gëmuñu woon ne Siteu mun naa daan Balla Gaye 2. Moo tax ma dem wëri Ousseynou ba gis ko pour mu jàngatal ma combat bi, lan la gisoon avant combat bi, ndax lii jël bi bett na ko wala bett la. Ousseynou, nuyu naa la d'abord.
Alors Iba, maa lay fay. Di wax ñi may bëgg diaspora bi outside.
Waaw.
Ñi supporters yi ak fans yi ak ñi topp sama ginnaaw.
Waaw.
Ak ñi yékki ay millions di ma ko jox ndeysaan. Te liggéeyalu ma leen te defalu ma leen dara.
Dëgg la.
Ñooñu maa leen di remercier, di leen gërëm, di leen fay. Waaw.
Jërëjëf. Tey combat Balla Gaye 2 Siteu, Siteu daan Balla Gaye, lu la bett la wala lu loo xaaroon la wala gisoon nga ko?
Iba.
Ousseynou.
Maa lay fay bu baax. Iba, dama indi Lac de Guiers 2.
Waaw.
Contre Siteu. Lac de Guiers ma ne ko sa làmb lat, mu ne ma ah. Ma ne ko bu ñu demee ba dat sàngam làmb ji sa làmb ji temps ak temps ak temps la la séeréer di sànni.
Waaw.
Lii ak lii mooy xew.
Mais Siteu dinaa ko gagné avertissement mu daw génn saako yi ñetti yoon ma ñibbi ak ndam.
Dëgg la.
Ma génn coo ma ne ma génn coo li bari.
Waaw.
Ma ne non. Gars yi Sénégalais yi xaar leen ma lu too xam yàggul.
Waaw.
Lan na ma liñ ma sànni ma ne ko loolu waxoon naa la ko mais loolu teewu ma damay am ndam. Ma séeréer dama leen man aller ak retour.
Waaw. Waaw, yaa ngi koy wax rek.
Barki alxuraan.
Barke alxuraan.
Bi maa leen loolu yàlla moo def loolu du man yàlla la wala.
Waaw.
Waaw xam nga yàlla moo fi nekk. Mooy jël pouvoir am jox ko jàmm bi.
Waaw.
Sama pouvoir maa ko moom. Bi ma nee Balla Gaye de si côté saako yi lay ñàkk lan laa dégg?
Lu ne.
Dégg naa lu nekk.
Waaw.
Ay ñu nekk géej waaye ñu may ñaanal sax di mer. May leen day ñàkk si côté saako yi.
Waaw.
Liggéeyu ma si làmb ji.
Yow làmb ji liggéeyoo ci.
Làmb ji tey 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 jii si làmb ji tey 5 4 heures non 16 heures la ma Pa Mama oo.
Waaw. Waaw. 16 heures.
16 heures la ma Pa Mama oo.
Ne la lan.
Na ma Ousseynou Diop làmb ji def na nii ak nii ak benn mbokk Balla Gaye bu jigéen.
Waaw.
Ñu ooma. Mais booba ndeysaan bay wees na mbuus. Booba bay wees na mbuus quoi parce que man xam naa sama bopp xam naa may kan.
Waaw. Kon liggéeyoo yow si combat bi.
Waaye mbër man Iba li may laaj ci mbër boo ma koy joxee ma génn wax presse bi tengal sama kab ñëw esaat dëpp yalwaani gars yi dem ñibbi te nit du ko dindi.
Lan moo la tere liggéey si combat bi?
Waaw mais liggéey ma si combat mais nit yekk na 3 millions jox ma
Si combat bi pour lan?
ci combat bi.
Pour Balla daan.
Iba
Waaw.
barki Seydina Muhammad Rasulullah du ma fen. Am na footballeur bu ma jox 3 millions.
Waaw.
Bëgguma tudd tur du ma tudd tur.
Dëgg la.
Parce que du ma tappale parce que dama dëggu.
Waaw.
Mais làmb ki lay wax ki lay jiitu si ne bu lëndëm moo lay dalal moo lay wax fi ngay toog.
Waaw.
Làmb football dama ko mën wax naa chaque jour maa ngi leen koy wax.
Dëgg la.
Su ma waxee nag ñu ne non waa ji wax na wala non dina dem VAR wala lu mu waxoon non non.
Waaw.
Bu ma leen junjee na leen Siteu dina daan Balla Gaye 2 ci côté saako yi làmb ji fa lay xewe ku ne di mer.
Waaw.
Njaay njaay du dañ ne am nañ ay mara ay ndaanaan lañ am nañ ay capot am nañ ay capot de mais amuñu capot bu mel ni man.
Waaw.
Non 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 parce que ndaanaan bu mel ni man capot bu mel ni man li may gis Sénégal barki alxuraan amul mara bu koy gis.
Dëgg la. Yow kañ nga gis ne Siteu day daan Balla si wetu saako yi?
Andiwuma la dëgër de wala da ngay naax yow wala dëgg wolof.
Ah, gis naa ko, maa ngi fa woon, maa ngi fa woon.
Waa kon jeex na. Bi laa mu jeexee gars yi dinañ dugal vidéo yi lan laa waxoon si côté saako yi lay Siteu la Balla Gaye di ñàkk laa est-ce que tax na gars yi gëm ma óolu ma oo ma téléphone jox ma li may laaj ci xaalis ñu ne ma làmb sa làmb la.
Defuñu ko.
Ma teengal suma kap génn taxaw si média yi ne leen nii laay daane. Ñëw teengal toog jàpp stade bi riir ma ñëw njàpp ñëw toog def loolu dem ñibbi.
Waaw.
Ah Iba ba nga laaj ma la ne
Ba léegi Balla Gaye 2 tey ñu bari xàmmewuñ ko, lan la?
mais buñ la jàppee ni ñu lay xàmmee dañ koy jàpp sànni ko ay missile.
Balla dañ ko jàpp, lan lañ ko jàpp? Misil, ay misil lañ ko sànni.
Waaye non missile yooyu maa xam missile yooyu moo xam missile parce que amoo xam-xam.
Waaw, aw ma xam-xam bi.
Sa xalaat ak sa xam-xam àggul foofu.
Waaw.
Waaw yow sa xam-xam si caméra yi la yem ak wax.
Waaw, ak wax.
Voilà.
Ay misil lañ ko sànni.
Non ay missile yàgg na ay missile kay laa ko waxoon.
Si bopp bi la, si dënn bi, si loxo yi,
Missile ñu ngi ko def si épaule bi ak benn tànk gauche bi.
épaule bi ak beneen tànk gauche.
Waaw.
Kon Balla tey mënul woon daan Siteu.
Iba nee naa la nag bu rëy
Waaw. Waaw.
si bés bu rëy lañ koy rey.
Dëgg la.
Pape Mama dama au contre Zarko.
Waaw.
Ma ne ko Pape Mama mu ne ma ah. Ma ne ko làmb ji incha allah ci kàttanu suñu borom yéex nga ñëw mais dinaa dëpp làmb ji. Jëm stade na la foo nekk nga ne ma ginnaaw raay may la génnal.
Waaw.
Na leen Zarko tey sampam tey laa koy buddi.
Aha.
Buddi naa sampam wala buddi ma.
Bëgg nga ko.
Ba nga laaj ma la ne.
Waaw, mais ñoom lu tax, lan moo tax ñoom boolewuñ la si seen bagage?
Waaw bu ñu ma boole si làmb te benn footballeur jox na ma 3 millions nag. Ku ñu jox 3 millions ak ku ñu jox 100 000 est-ce que benn la? Waaye Iba ba nga laaj ma la neen.
Du benn. Balla dina jógaat.
Nga ne?
Balla dina jógaat si làmb.
Non jeexalul. Gars yi ñoo jàpp ne dafa jeexal dese na lu bari.
Mais misil yooyu nekk si yaram bi kañ lay génn?
Non loolu du ma ci débat nag yaramam jàmbur la ak misugu boppam la.
Waaw.
Waaw. En tout cas daal maam on ma jox ma mbokku saakees mbokku Balla Gaye 2 16 heures lamb saakees maa ngi ko jël 4 heures du matin dëpp ko ñu ooma 4 heures 5 heures.
Lé waaw. Waaw. Waaw.
Heure boobu lan moo fa xaj?
Dara.
Ah te boobu fekk na footballeur bu mag oona ma.
Dara. Waaw.
Te bu gars yi bu ñu weddee, footballeur boobu dina ñëw. Barki alxuraanul karim, bu ñu weddee, footballeur boobu dina ñëw Sénégal taxaw wax ne Ousseynou Diop jox naa ko 3 millions.
Waaw.
Man du ma tappale. Waaye bu ma joxee 3 millions, on a la dëgg de na ko jox nañ ma 3 millions.
Dëgg la.
Man du ma tappale.
Dëgg la.
Lan ne ma làmb ji mandul sa yoon nekku si, ma ne ko lat. En tout cas daal man maa ngi sama ruq rek.
Mais yow xamoon nga ne Balla day daan.
Waaye yow Iba, yow da ngay naax wala Iba yow déggoo olof ah?
Moo tax non non ma non.
Non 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 non, man du ma wax li ma wax, du ma si awaat. Loolu moom du ma si awaat. Xamoon naa day daanu moom. Loolu da ngay wax xale yi jàng raam wala ñuy jàng wax.
Léegi kaawu Siteu. Siteu kan moo koy arrêté?
Nga ne
Siteu ku koy arrêté?
am na ginnaaw mu ngi si yoonam, champion la, yàgg naa leen ko wax.
Waaw.
Mbërum làmb moo gis day toll si ay guddeem.
Waaw.
Mbërum làmb moo mbër mu mag moo gis mbër mu ndaw moo koy daan.
Dëgg la.
Te nee naa la nag wu rëy si dëj bu rëy nga koy rey wala ngénte lu rëy.
Ah. Mais yow bu ñu la woowoon avant bu combat bi desoon 2 jours 3 jours nga wëlbati jël bi. Non man gars yi laay, non man gars yi laay laajte, déedéet déedéet.
Waaye non Iba yow déglu Iba, ay kàngam oo nañ ma. Fa ko Jackson Thiam oo na ma.
Waaw.
Na ma Cheikh Amar nee na nangam ak nangam.
Waaw.
Ma ne ko oo leen Pam Mama. Paco Jackson Thiam mu ngi may dégg.
Waaw.
Mu ne ma Cheikh Amar kilifa gi nee na nangam ak nangam. Ma ne ko oo leen Pam Mama. Soo leen ooyee Pam Mama, li may laaj ngeen jox ma ko.
Waaw.
Dinaa taxaw génn Sénégal di ma dégg. May leen lii laay def ñëw stade te dinaa ñëw te dinaa def loolu. Ba nga laaj ma leneen.
Defet bi physiquement noo gisee Balla?
Balla tukki na liggéey na, mais bu la sànnee ay misil nooy liggéeyee? Sawaay ima amal ay milliards boo wérul doo ko lekk.
Doo ko lekk, dëgg la.
Ay milliards am ko sa biir buy jëm.
Aha. Aha.
Barki alxuraan doo finaan sa kër.
Aha.
Da ngay bëgg ñu wàccee la lal bi.
Dëgg la.
Ba nga laaj ma la ne.
Balla nee na bàyyi na làmb.
Man day ñëwaat, loolu wax la rek.
Da nga gëm ne day ñëwaat.
Day takkaat ngeen ma.
Aha. Siteu Ada Fass mun na dina am, yaakaar nga mu am.
Siteu
Ada Fass.
non, Siteu Ada Fass bu taxawee ñu lëng Ada Fass
Ñu lu nga Ada Fass.
mu ñibbi.
Siteu Ada Fass bu ko taxawee
Barki ñu lëng ko mu ñibbi. Iba lamb yi ma la waxoon arrière yëpp mu ngi ñëw.
mu ngi ñëw.
Ba leneen toxu si.
Sa Thiès bu jëlee Siteu revanche.
Saakees man bàyyi naa làmb.
Dégg ma?
Barki yàlla bàyyi naa làmb.
Bàyyi nga làmbam.
Làmb kay kenn dootuma gis ma indi mbër.
Non, Sa Thiès Siteu laa bu tax.
Ba naa làmb laaj ma leen bàyyi naa làmb nga naa ma ni.
Bàyyi nga làmb dootoo wax.
Barki alxuraan ba naa làmb doo ma gisati si géewu làmb.
Lu xew?
Maa bàyyi nga naa ma lu xew. Wuy jë ba naa làmb nga naa barki alxuraan doo ma gis ma indeeti mbër.
Da nga si am déception.
Barki Seydina Muhammad doo ma gisati ma indi mbër. Billaahi wallaahi taalaahi.
Te Ada Fass bu jëlee Siteu, Siteu ñu longu Ada Fass mu ñibbi.
Oh si non loolu moom maa leen ko wax.
Waaw.
Dañ koy lëng mu ñibbi. Heure bu ko jëlee ñu lëng ko.
Bombardier Jackson Junior ñuy bëre dimanche.
Lan?
Bombardier ak Jackson Junior.
Non loolu laaj ma la neen.
Loolu doo si wax.
Non du ma ci débat.
Beneen dimanche bi mooy tëj làmb diggante Franc ak Eumeu Sène.
Non Franc Eumeu Sène am na lu ma mayoon Sénégalais yi.
Lan nga leen mayoon?
Non.
Répété waat ko.
Pape Sarr am na loo combat boobu bëgguma see wax. Xam nga bëgguma see wax.
Waaw. Aha.
Ndeysaan dañ ma indi dama ñëw si stade bi. Policiers yi ñu am lu xew si stade bi. Ñu gàddu ma yóbbu contre Sa Thiès.
Waaw.
May leen làmb ji bëre naa ko il damay daan.
Waaw.
Pape Sarr ak Pape Mama ñoo ne woon ci brigade bi di wax ak policiers yi.
Taxawu la.
Taxaw ma kon làmb jooju noonu.
Waaw.
Non. Dutuma si wax que le meilleur gagne quoi.
Que le meilleur gagne.
Mais xam naa kii daan, xam naa nan lay daane, xam naa kii daanu fan lay daanoo.
Kon du am match nul.
Non. Këng-këng ñu wër a sit am.
Ay combat une minute la.
Ay Iba laaj ma la neen waay.
Mais Ousseynou man boo bàyyi làmb dinaa wéet de.
Non maanaam làmb loolu moom maa la ko moom du ma fen Iba bu dee xaalis am naa ko.
Waaw.
Sonn ma.
Aha.
Sama kal bi heure boo ko ubbee fekk ci 2 millions 3 millions.
Dëgg la.
Wala ma ubbi nga dégg.
Non garaawul.
Non damay ubbi nga dégg man aw ma problème mu làmb.
Aha. Non damay bañ gaay agressé la. Damay bañ gaay agressé la. Xam nga fii damay bañ gaay agressé la.
Am naa problème si làmb.
Bu déedéet amoo problème.
Am naa problème man.
Déedéet.
Man am naa problème. Dama lay laaj man am naa problème si làmb.
Déedéet amoo. Déedéet amoo problème si làmb. Mais Siteu ñi koy waaw waaw.
Man ko dama ne nga ne Siteu
Siteu ñi fan la jëlee lii?
fan la jële?
Mystique bi fan la ko jëlee?
Waaye léegi dama lay laaj Iba
Waaw.
Siteu bu amee gàllaaj ki man séeréer yi kooku lan la?
Waaw. Ah man kay xanaa yaay yaay gàllankoor, xanaa yaay gàllankoor bi.
Ah waaw non dama ne man waa léegi man léegi waa léegi ki man séeréer kooku kan la kooku lan man lan la?
Man lan laa? Jàkka jaa ngi noonu, am na ay sëriñ ñu naay ñu ngi fi.
Waaw.
Ñii ne dañ dëkk Almari, jàkka jaa ngi noonu, ni may def nañ ko def.
Nañ ko def.
Nañ taxaw dëggal seen bopp, diw mooy daan. Dañuy bàyyi ba ma génn ñu génn. Man amul lamb bu ñuy tëgg te xaw ma li am, amul football buy daw Europe te xaw ma ñaata corner la, xaw ma ñaata bii la, barki alxuraanul karim.
Waaw Ousseynou, kon yaay kan?
Lamb ji ñaata supporter ñoo ma oo, ñaata fan si ñoo ma yónnee 25 000 pour ma xoolal leen, ma tëmbal leen seen 25 000. Ne leen lamb ji du ma ci débat.
Dëgg la.
Te man maa ngi la banaa lamb, banaa lamb. Barki alxuraanu karim doo ma gisati mooy ni mbër. Man maa la pare naa si lamb, nga naa ma la dëggee du ma indeeti mbër, bàyyi naa lamb Iba.
Lac de Guiers di nga ko andiwaat.
Maa ngi si football bi nga naa ma nii.
Lan ngay wax sénégalais yi?
Lu may wax Sénégal yi, waaw, waa Weuz mu ngi nii rek ndeysaan di dal jàmm.
Waaw. Waaw.
Du dara nag, benn jàmm bu ñàkk fayda la. Du ma tus.
Waaw.
Jàmm xeebu la, du ma dara nag. Maa ngi nii di wax ndeysaan ñi may bëgge ndeysaan diaspora bi, outside bi ndeysaan. Iba ñi may topp ndeysaan di ma bëgge, nekk samay nit, ñi yéeg seen i millions di ma ko may, ñi yéeg ay 800 000 di ma ko may na ma Ouzin ñaa ñun mën na ñu bëgg rek te yàlla tax. Ñi may bëgge ndeysaan ñooñu moom mënu ma leen fay.
Yow mën nga faj Balla ñi ko sànni
Iba ñoom Iba bàyyi naa làmb, nga may waxi làmb, bu ma la waxati làmb, bu ma waxati làmb ba léegi de ana ko ay waay Iba jàll ci lan waay.
faj laa wax. Kontaan naa si yow.
Maa lay fay.
Ada Fass démb nu mu daanee Liss Ndiago boobu moom bett na la.
Xala beeta ñi ma oo antenne lan laa leen wax, yow mi ma oo lan laa la wax?
Ada mooy daan.
Ah nga may laaj la leen làmb ji du ma si toobaa di génn, man làmb yi si kaw laa doon xool VIP yi ñëw wax la ni muy demee, wala ma indi VIP dëggal sama bopp ne Sénégalais yi lii may xew te nit du ko dindi.
Dëgg la. Ah, mais jërëjëf.
Man noonu la ma yàlla bindee.
Kontaan si yow.
Iba maa lay bëggee, waaye ñi ma bëgg ndeysaan ñoom rek ma sonal.
Looy wax ñi la bëgg?
Waaw, mais di leen gëmloo ne leen bàyyi naa làmb ndeysaan.
Bàyyi nga.
Waaw, jàkk jaa ngi noonu, sëriñ yi mën a nodd nañ nodd, mais xam naa ne li ma fi def benn maaraa du fi dëggal boppam, dañuy jund rek di càmbaar naan mbaxerum xonq meeg borom tànk beeg def ñaari vidéo di nax gaay yi.
D'accord.
Waaw, man nekkuma ci loolu. Man su ngeen ma joxee li may laaj damay taxaw ne leen làmb ji fii la nekk, nii lay jeexe.
Dëgg la.
Waaw, ardo na leen ardo day faj, may leen du faj.
Jërëjëf.
Làmb ji këng-këng ñu wër digg saako yi la wala pegg saako yi. Balla Gaye 2 dama indi Lac de Guiers 2 ne leen ci pegg saako yi lay ñàkk làmbam.
Waaw.
Mais booba njaay njaay yaakaar nañ ne am nañ ay ndaanaan yu ma man, am nañ ay champion, te booba ndeysaan ki ñu fi bàyyi dugg àll bi da jëpp gaa ngi nii.
Lépp
Loolu du man, kii ko def borom jaww ji.
dëgg la. Jërëjëf.
Iba maa lay bëggee.
Kooku mooy kii, mais bëggoon naa laaj tuuti si Modou Lo, retour Modou Lo, loo ñu si mën a wax?
Waaw Modou,
De téye couronne bi lu yàgg.
waaw Modou gis naa ne ndeysaan moom xam waaw Modou am na ñu muy bëreel ndeysaan bëgg na tegle deux combats bàyyi làmb. Waaw, mais Modou mënu ma ko dara.
Waaw.
Père Biram suma père la quoi ndeysaan.
Ndeysaan.
Kooku moom dafa ma bëggal boppam quoi.
D'accord.
Sama père la ndeysaan, sama mbokku lébu la.
Dëgg la.
Ñoo dokk benn gox. Moo ma yar, kooku moom mënu ma wax ci dara, mënu ma wax ci Modou. Modou xam naa lépp, xam naa lu bari li xew ak lépp, mais Biram tax na mënatuma wax dara. Waaw, maa lay fay Iba, maa lay bëgg bu baax, maa lay bëgg bu baax a baax.
Jërëjëf Ousseynou sama xarit. Kontaan si yow. Bu baax laa kontaan si yow. Kii mooy Ousseynou Diop.
Waaw, non sama neen nga.
Ah, am na lu ma déewoon si avant combat Balla Gaye 2 ak Siteu, maa noppi woon rek, mais résultat baa ngi nii.
Waaw,
Vraiment ndaanaan a ngi nii toog si wàllu làmb, mais nee na comme que retiré wu na si làmb, dañ ko koy nangul.
banaa làmb waaw.
Waaw, dañ ko koy nangul.
Non waaw, dama am kàddu quoi.
Bëggoon nañu nag xam Franc Eumeu Sène ndax si digg géew bi la wala si saako yi la wala 10 secondes la wala 20 secondes, nga may ñu loolu ba ñu tëj caméra bi.
Franc-maçon si digg bi lay jeexe.
Waaw. Arbitre day siffler génn seen diggante, Franc dox daw.
Waaye dañuy daje këng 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 lu jeex si digg bi.
Waaw.
Mais Pape Sarr tax na mënatuma wax.
Ah,
Sama waay la quoi.
jërëjëf.
Policier dañ ma yóbbu jàppaar na yaakaar na buñ ma yóbboo waa ji day daan te fekk làmb ji illaa ko bëree.
Aha.
Waaw,
Séeréer yi daal ñoo dugal misil ki nga xam ne moom mooy Balla.
ba ma indee Lac de Guiers 2 laa ko wax.
Waaw.
Ñii dëkk géej waaye am na ñu ma mere.
Jërëjëf. Merci mon frère.
Maa lay fay, maa lay béy.
Jërëjëf.